Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk ci gën a fës bokk na ca diwaanu Ndar, muy nag juróom-benni gaal yu suux ca waax ya. Lu gàtt gàtt 2 fan yi, juróom-benn ci nappkat kon ña nga ca géej ga ñàkk seen bakkan. Loole nag metti lool nappkat ya fa yeewoo, ba tax na nag ña ngay wooteek wàllu. Càmbox Pël moom ma nga ca commune bu Kër Moussa ca département bu Thiès. Dëkk ba nag ay samba boy ñoo ko xëy songu. Ndaw ya yeewoo ca dëkk ba ñu naan Kirène nekk ca Diass, ñoom dañu njort rek ne yëf yi daal benn baykat moo nekk ca gannaaw, baykat buy fekk baax ca dëkk boobee ñu daan Kirène. Taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang nag kon may nañu ko daal mu dellu ci njabootam, muy bàyyi néggandiku. Tey jii la yëfi xew. Avocat bi di maître Moussa Sarr mi ngi koy rafetlu. Teewul nag yeneen avocat yi koy layal ne duñu fi yem, daañu def seen kéemtalaay kàttan ba keroog ñu koy setal wecc ci loolee ñu koy tuumaal. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dalee nag jàmm ci xibaaru marax mi. Mbokk yi, doore ko rek ci tënk ak jongante bi nga xamante ne mooy dox jamono ji ñu wax ak yéen ci diggante Maroc ak France, mu jëm nag ci ñaareelu demi-finale bu Coupe du monde ba ca Qatar. Fi mu ne nii nag France daal moo dugalugum benn bal. Match bi nag kon dafa mel ni premier mi-temps bi jeexagul, du ñàkk ci kanam tuuti daal daanu xam fu wan nekk mujjee ki gëtëm, ndax gayndey Atlas yooyu dañuy jàll am bo dañuy yem ci demi-finale bi. Niñ koy waxee woon ci ponk yi, ci diwaanu Ndar juróom-benn gaal nag moo daal di suux ci waax ya. Lu gàtt gàtt 2 fan yi, lu toll ci juróom-benn nappkat ñàkk nañu seen bakkan ci géej ga. Tey ji nag nappkat ya ñoom ñooy woote ak wallu, di sàkku rek ñu dimbali leen, ndax liggéeyu bël boobu sax nag bu ñu xoolee daanaka noppi woon nañu ci ba mu def ay fan mbaa bokk ay weer ci tey jile. Ñuy wax tamit ne ba tey bi ñu defee ak xayma, lu toll ci 21 ci nappkat faatu nañu keroog bi ñu liggéeyee bël bi ba tey. Leeral yeeg Ousseynou Diop, Habib Seck.
Lu matul 2 fan, lu toll ci juróom-benn ci ay gaal daal di suux ci diwaanu Ndar Géej ci bël bi. Juróom-benn ci doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan. Hydrobase bokk nañ ci ñi ci gën a loru ci quartier bi. Ñu dem ci fi nga xamante ni kër gi fa la ñu dëkkoon. Moom Massata Gaye ak kii di Moussa Gaye di àddu ci mbir mi.
Ci na waaye comme dogal Yàlla la, du xaar nangu rek. Bël bi nag moo baaxul. Bël bi dafa lay liggéey ni mel dara baaxul.
Wax dëgg Yàlla, bi gaal yi commencé dem ak léegi, li fi yàqule si gaal kenn xamul nu mu toll. Amuñu nag fu ñu ko jooy, état rek la ñu koy jooy.
Ñoom seeni kàddu, juróom-benni mool yi faatu ci bël bi, li ko indi lépp bokk na ci liggéey yi nga xamante ne amal nañ ko fii te jaarul benn yoon.
Juróom-benn dee na dem fii, ñeent dee na fi bël ba ñaar. Waaw, gaal gi suuf fii dafa dem ba bël ba wóolu ko mu ñëw ko fi, ñu ñëw fi këpp. Bël bi moom li gën wóor mooy baaxul, te mu ko toppee ni génn danoo jeex anoo jeex.
Mara Fall ci kàddoom jàpp ni kon ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi dañ ci war a taxawaat, ndaxte jamono jile ñii di mool yi ay jafe-jafe yu mag la ñuy dund.
État bi li ñuy liggéeyal nañu gëm ni baaxul. Koo wax dëgg rek da ngay xam ni baaxul. Man daal li ma lancé appel mooy li ñu liggéeyal baaxul. Te nit ki boo ko dee liggéeyal a ngay ñëw si moom, nga ànd ak moom liggéey ko, bu liggéey lu si am nga xam moom responsabilité.
Ñoom gis nañ ni ñi nga xamante ni dañ daan nooraan ñëw ci diwaanu Ndar Géej, léegi kenn defatu ko, ndaxte bël bi moo ko waral ak liggéey yi nga xamante ne amal nañ ko fii. Ñu jàpp sax ni fan yi nu jëm si lay gën a aay.
Na en même temps it yoon bi yaatuwul. 1 mètre bi nga xam ne ñun dañ koy gis fii si dëkk bi nii tolloog Langue de Barbarie, bu ñu xoolee géej gi ba ni géej gi tey baax na, mu dikkee ne 1 mètre. Tey ñay jaar bël ba, bu fekkente ni 1 mètre boobu dañ ko fekk, kooku mën na jur catastrophe yu bare.
Ñoom nappkat yi jamono jii dañu jaaxle ba ñu amalee liggéey yi jëm ci wàllu brèche beeg léegi war na toll ci 7 weer, waaye 21 ci doomu aadama daan nañ ci ñàkk seeni bakkan.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ousseynou Diop. Càmbo Pël moom ab dëkk la bu nekk fële ca commune bu Kër Moussa, département bu Thiès. Ay samba boy nag ñoo xëy songu dëkk ba. Mu am nag ay ndaw yu yeewoo fa ñu naan Kirène, ca Jas la féete. Dëkk boobu nag ndaw ña la ñu jàpp ni daal moo ne ca gannaaw, maanaam ki ñu jiiñ yëf ya nag nee ñu benn baykat la bu fekk baax ca Kirène, kon moo songu dëkk boobu moo wax léegi muy Càmbok Pël. Ndax baykat boobu sax nag wax dëgg dafa am leneen loo xamante ne nag dañu ko Tuumaal lu ca mel ni rek kon faat bakkan. Ñu ne nag dañu njoxt ni daal dafa am kenn koo xamante ne nag da koo daal di sàkkal pexe. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Taskatu xabaar bi di Pape Alé Niang, bàyyi nañ ko nag mu dellu ci njabootam, muy bàyyi néggandiku gannaaw nag weer ak lu topp mu nekk ko ci kaso ba fële ca Sébikotane. Avocat yooyu koy layal bokk na ci maître Moussa Sarr, mi ngi rafetlu yëf yi bu baax a baax. Teewul yeneen avocat yi koy layal ba tey ne ñoom du ñu yem fii nag, daañu def seen kéemtalaay kàttan ba daal di koy setal wecc moom moomu di Pape Alé Niang. Ci fàttali, ñu ngi ko jàppoon 6 fan ci weeru novembre. Mbootaay yi ëmb sax taskatu xabaar yi di kàpp ak yeneen i mbootaay boobu ba nëgë ne ñi ngi ci doon dox di wax ngir nag ñu mën koo bàyyi moom moomu di Pape Alé Niang. Ñu àddu nag ci séance plénière bi ñuy xaar suba ci pencum ndawi réew mi, mu aju nag ci motion de censure boobu nag ay député daal di kon déposé ci Assemblée nationale gannaaw déclaration politique générale bu premier ministre ba. Lu soxal nag kon boobu déclaration boobu kon càkkuteef muy motion de censure boobu nag, ñoom ñii di député yi nag li ñuy sàkku daal mooy nañu xoolaat yëf yi bu baax a baax. Waaye lu jëmit ci Mamadou Niang, muy député boobu ñu teg loxo, ak Massata Samb, loolu nag ñoom rafetlu wuñu ko benn yoon. Ñu ne sax ndax bu ñu dee wote motion de censure boobu, ndax ñoom censure dinañ ko mën a fekkee, dinañ ko mën a wote donte nekkuñu fa? Laaj bu samp la. Kii di Aliou Souaré, xam-xamam màcc ci wàllug droit parlementaire, nee na loolee mënta nekk benn yoon. Ñu teewlu ay kàddoom ak Chérif Dia.
Mbiru délégation de vote te ñu koy ooye procuration, article 88 ak 89 bu règlement intérieur moo ko régir. Article 88 dafa wax si yan condition la nit ki mën a defee délégation de vote. Mooy ñi dañu énumérer cas yëpp ne su fekkee da nga feebar, su fekkee dafa am événement majeur de famille boo xam ne empêché na la nga ñëw Assemblée nationale, su fekkee da nga nekk voyage, su fekkee da nga nekk si mission boo xam ne état bi moo la ko dénk. Yooyu yëpp muy cas yi ñu énumérer pour wax ne si yooyu su fekkee dafa dal sa kaw, mën nga def délégation de vote. Cas bi nga xam ne nag moom la ñuy wax si ñaari député yi ñu téye leen, bon, ndax article disposition texte yi prévoir na ko? Man gisuma ko si disposition article 88 te gisuma ko si 89, parce que 88 dafay wax comme ni ma ko waxee, description bi lay joxe, énumérer cas yi nga xam ne si nga ko mën a defee. Mais 89 mooy wax procédure bi, nan nga ko war a defee, c'est-à-dire nan entre ki nga xam ne moom mooy joxe délégation de vote, kan la ki mu ko war a jox, ak durée bi mu war a durer, ak motif yi nga xam ne moom mooy tax nga def délégation de vote, ak période bi nga xam ne war nañ ko war a déposer si table président Assemblée nationale. Su fekkee dañu sukkandiku si texte yi muy article 88 ak 89, gisuma fenn en tout cas foo xam ne wax nañ ne bu fekkee dañ la téye, mbaa nga ñu téye la police, mbaa ñu téye la kaso, war nga mën a def délégation de vote.
Ma ngoog, ñaari député yooyu sax nag ñu teg loxo, jàpp leen jamono ji ñu wax ak yéen. Déthié Fall nag mi ngi ci àddu, ndax nee na jaadul benn yoon ñu leen di teg loxo, ndax ñoom ba leen dig wooloo amul lenn luñ cee xaar, dañoo daal di gaawantu waaxu wuy ji. Kon tey ni ñu ko doxalee du dëgg du yoon, te nag nañu leen bàyyi ndax dafa am mbalaanu kiirlaay lu bon bon boo xamante ni am nañu ko, kon waroon nañu sukkandiku ci loolu. Moom jiital PRP mu teg ci ni président Macky Sall bu dee dafa yaakaar ni motion de censure boobu ñu wax ni dañu ko bëgg wote ci Assemblée nationale téye ñaari dina tee du jàll, dafay nax boppam. Muy kàddu yu tukkee ci Déthié Fall. Ñu wax ci leneen, muy nag app bi nee ñu 31 fan la ak ci weeru décembre atum 2022. Président Macky Sall nag wax dëgg ñu ne war na caa leeral boppam bu baax a baax ci ñetteelu mandat bi ñuy ruumandaat boobu ba tey. Loolu nag tax na sax nag ba ci New York Times ñu gis ni sax am na ay kàddu yoo xamante ne kon jib na fa ay organisation yu société civile nag ne ñoom du yàgg dara dinañ dem seeti kilifa diine yi ngir nag it ñu mën cee taxaw bu fekkente ne mën nañ ci dara. Aliou Sané bu Y'en a marre, ñu teewlu ko ak Dissa Prera.
31 décembre am na adresse à la nation, dafa am benn rendez-vous ak peuple sénégalais, mu war a jibal ay kaddu jëmale ko ci peuple bi. Su boobaa nag ñun jàpp nañ ni bu dee jàmm la bëgg ci réew mi, bu dee bëggul ay ci réew mi et que réew mi mu dal, nit ñi mën a liggéey, mu terminer mandaam en toute sérénité, dafa war a feddali principe ni nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs au Sénégal.
Ma ngoog, kon loolu mi ngi am rek gannaaw kàddu yi nga xamante ni président Macky Sall yëkkati na ko, dénk ko sunuy naataango yi nekk ca Amérique, muy waa New York Times. Ñu wax ci tolluwaayu daara yi. Tolluwaayu daara yi nag, ñu gis ni tey jile daal, buñ ci waxulee nag dina metti lool, dina gën a tar, ndax dafa mel ni daal dañu koy jaay tey boo xoolee wàllum njàng mi fii ci Sénégal. Ba tax na syndicat démocratique bi ëmb jàngalekat yi nag ne jot na temb nag ngir ñu jël ci ay matuwaay. IDEN nag daal di amal ab lël ngir nag gën a ñaax ci wàllu woowu. Ñu ne nag dañoo war def kéem kàttan daal ba amal njàng mu ñoŋ ci kawit, ñu teg ay jàngalekat yoo xamante ne ñu ñoŋ la ñuy doon. Su ko defee ëllëgu ndongo yi daal mën a nekk ci anam yu leer a leer. Abdourahmane Gueye moom mooy coordonnateur bu Union syndicale pour une éducation de qualité. Ñu teewlu ay kàddoom.
Koomu réew mi, 100 yoo jël, 20 yi dañ ko war a dugal ci njàng mi ak njàngale mi. Loolu mooy position bi. Bon, loolu nag wax ka ak jëf ko dafay wut, dafay nekk loo xam ne lu sore yoo la. Kon su ko defee, ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne école mooy suñu lépp, ndax école moom moo tax ñu doon ñun, lépp lu jëmale école kanam rek dañ ciy taxaw. Loolu moo tax dañuy woo suñu ñooñ saa su nekk, lu ñu jaral nag ñu def ko si toog waxtaan, génne ay xalaat. Si loolu lañ toll fi mu nekk nii. Su boobaa dina leen wax ne ah, pétrole bi kat, buñ ci amee lii, war nañ see dindi lii, defal lii. Ndax tey école yi, boo ko xoolee, jàngalekat yi doyuñu. Am na maanaam 1 million ak genn wàllu xale yoo xam ne tey dañoo toll si war a dem école te demuñu école. Mais xale bu tolloo si jàng te jàngut, fan lay dem? Day dem nekk si lu mu warta nekk rek si mbedd mi. Te loolu du ngëneelu réew mi, du ngëneelu waajur yi. Tey boo demee si école yi, gaanuwaay tax amul. Da ngay gis boo xam ne benn douche wala ñaar moo fay nekk, góor ñi ak jigéen ñi ñooy jaxandoo. Alors que bu ñu bëggee nit ki fi mu nekk mu am fa dal, mu mun a am bëgg-bëgg du dem foofu, il faut cadre ba mu nekk, mu nekk cadre boo xam ne comme bu fa ñëwee day nekk cadre bu rafet, bu mucc ayib.
Ñu des ba tey ci daara yi fële ca commune bu Diendé. Moom daara yi nag lañu fa seetlu mooy métit wu tar lool sax, ndax daara yi amul ndox. Loolu yëpp nag di jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy jànkonteel. Moo waral nag ñu ne daal buñ ci mënoon lali pexe dana gën. Waaye leneen li ñu seetlu itam ci daara yooyu mooy amul ay salle de classe. Dañu fay fekk ji Bakary Konté ak Xaali Diame ci nataal yi.
Yi nekk fii ci commune bu Diendé, ñoom nag am ñu ndox ci l'école yi. Mu nekk nag loo xamante ne askan wi ñu ngi koy ñaawlu. Ousmane Silla mooy président CODEC bi.
Manque ndox ci école bi lu am la effectivement, parce que bu ñu jëloon comme école Diendé, école Alkali Bakary Diati, chef lieu de la commune, école boobu amul point d'eau, amul ndox. Madame la directrice vraiment, avec son organisation, organise les enfants en brigade, ñuy dem ci kër yi sore pour ñu am ndox. Il faut que autorité compétente ñuy jàppale école yi, école commune yi Diendé, ndax ñi mën a am ndox, parce que école ndox bu amulee rek, xamal ne loolu problème la avec les enfants.
Touré Cissé, maire bu Diendé, moom tamit loolu moo nekk xalaatam.
Ñëpp xam nañ daal dund mënul nekk sans ndox, te surtout école xale yi daf leen nekk, daf leen jox en tout cas une certaine insécurité. Jógee école par exemple, am na école yoo xam ne ci kaw tali lañ nekk, jógee école, traversé tali, dem kër ga naan di ñëw di jaabante, dara mun na fa xew luy lu nekk accident. Donc ça veut dire que ñun suñu combat aussi mooy que ñu def lépp daal ba école yi ñu mun a am ndox.
Jàngalekat yi nag nekk fii ci diwaanu Diendé, ñoom nag ñii ñaawlu bu baax abri provisoire yi nu ñu bëri fii ci diwaan bi. Maire Doura Cissé nag di rassurer askan bi, moom nag mu ne mu ngi xeex tem pour éliminer abri provisoire yi ci commune bi, muy ñaan gouvernement bi mu jàppale ko.
Maa ngi ñaan état mu gëstu ñu, parce que bu ñu gëstu, parce que ñun mënuñoo def lépp. Fonds de concours, fonds de dotation, ñëpp xam nañ ne fu mu yem. Donc ñi ngi tàllal suñu loxo état bi pour mu jàppale ñu, mu jàppale communes yi, pour que communes yi mën a def lu ñu war a def, lu nekk seen wareef, ñu mun ko def daal ci seen communes yi.
Ñoom nag ñu ngi xamle jafe-jafe yi ci cérémonie distribution fourniture scolaire yi ñu doon amal jox ko école yi nekk fii ci commune bu Diendé.
Gannaaw njàng mi ñu wax ci wér-gu-yaram ak fédération syndicat, fédération bi ëmb syndicat yi ci wàllug wér-gu-yaram, ëllëg nag fas nañu bank seen yoxoo ci liggéey bi, muy alxames ak àjjuma, 2 fan yoo xamante ne nag nee ñu dañu naan tekk tekkaaral, lu dul urgence yi nag du ñu bàyyi mu dox. Ñoom liggéeykat yooyu nag ñu ne daal dañoo jaaxle, sonn nañu ci kilifa yi niñ leen di tànkamloo ci seen i jafe-jafe. Naka noonu it ñu ne daal nañu xoolaat kër gi ni muy doxee, muy nag audit bi ci Cour des comptes. Souleymane Jo Mané moom moo jiite fédération des syndicats. Tey la ñu doon janoog taskatu xabaar yi. Fatou Bintou Konté moo taataan ay kàddu.
Grève bi nga xamante ne si lañ jëm, muy commencé suba, urgence yi rek la ñuy toppatoo. Leneen li ci des yépp, ñu ngi demander camarades yi ñu toog seen kër. Urgence, lépp loo xamante ne urgence la, moom la ñuy gérer. Mais lu bokkul urgence, F2S ci mot d'ordre bi ñu décrété mu commencé suba jëm ajuma, duñu ko gérer. Waaw, ñun ñëpp ay acteurs de la santé lañ. Ñun ñëpp, nous avons été très affectés par Covid bi. Covid bi nekkoon na jamono joo xamante ne nekkin bu mitti le personnel de santé yi nekkee woon. Xaalis biñ ci dégagé woon, yàggoon nañ ko wax ne xaalis bi nañ ko saytu. Tey Cour des comptes jox nañu raison, ndax saytu ñoom bi ñu seet, gis nañ ne ci xaalis bi ñu mettroon à disposition pour que ñu faj sénégalais yi, pour que ñu toppatoo personnel de santé yi ci seen ni ñu leen di fagaroo, ni ñu leen di motiver, gis nañ ne xaalis boobu am na ci loo xamante ne fi mu jaar luubal la, te peut-être que sax ëpp na loolu. Moo tax tey ñuy demander à ce que nañu gën a farlu ci enquête yi ba xaalis boobu ñu xam fa fi mu jógee, fan ak fan la dem. Bu ci amee loo xamante ne dañ ko luubal, ñu fexe ba loolu delluwaat ci secteur de la santé, parce que soxla nañ ko.
Mu ngoog, mu nekkoon Abdoulaye Thiaw, bokk ci fédération syndicat yooyu. Ñu daal di wax nag ci regroupement bi ëmb transporteur yu Kanel yi. Ñoom nag yeesalaat nañu seen bureau ba ka fa nekkoon nag la ñu fa tegaat, dana fa toogaat 5 at. Lépp nag ñu ne li ko tax, li ko sabab daal mooy jafe-jafe yooyu nga xamante ni ak ñàkk déggoo gi am ci seen biir, mu daal di mën a dakk. Waaye dafa mel ni am na leneen luy ñuul ci seen ndaje moomee. Ali Bandel Niang.
Pund gi wure na ci coow li doxoon diggante ay transporteur doon xëccoo kilifteefu regroupement départemental bu Kanel. Gannaaw ay jiixi jaax ak divergence bu wéy ci ay weer yu bare bare, tabbi nañu kon ci assemblée générale bi ñu jagleloon wàllum élection ngir renouveler seen bureau. Omar Sow, ñu gën ko xamee ci Yoroba, la ñu tabaat mu war a jiite ab mandat bu 5 ans regroupement départemental bu Kanel.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant kullum ku yëngatu ci transport, parce que defoon nañ fi assemblée générale mu xaw am coow. Assemblée générale nag, li muy firi rek mooy da ngeen maa dénkoon, mandat bi jeex na, kaay leen ma leeral la leen ni ngeen ma dénkoon. Leer naag leerul nag, fi mu de fi li koy firndeel mooy élection yi. Élection yi, li Yaroba wane woon ci assemblée générale bi, li mu waxoon chauffeur yi doy na chauffeur yi ba telle sorte que chauffeur yi delloowaat nañ ko léegi pour mu yoraat leen pour 5 ans. Loolu mooy élection yi. Te niñ ko dénkee aussi dafa raar ci ay élection départementales yu mel nii.
Di ab élection nag bi nga xam ni dafa ñëw kon indiwaat jàmm, joxante loxo diggante pàcc yi doon xeex boobu ba léegi. Mu doon itam occasion ngir que kilifteef transporteur en commun ci région bu Matam yëkkati seen kàddu jagleel ko nguur gi, ne kon ñu ngay sàkku ñu gën leen fulaal.
Ñun seet lañ région de Matam dafa mel ni région la woon bu ñu oublié ci transport, parce que renouvellement yi fi am yëpp wala renforcement yi fi am yëpp wala lépp li nga xamante ne mi ngi doon jóg di dem ci yeneen région yi, ñëwul ci région de Matam. Lu mel no ay oto yu ñu doon joxe, joxe nañ ay tata, ñëwul ci région de Matam. Gis nañ ñu ngi wax renouvellement parc automobile, am na ay oto yu ñu commencé jeex ci région yi, gisaguñ ko Matam. Am na ay oto kalando yu vert blanc yu ñu commencé joxe ci région yi, gis ñu ko ci région de Matam. Ñu bëgg leen xamal nag ne région yi reculé yi dañoo bokk ci transport. Suñu ministre tutelle ak suñuy directeur nañ ñuy fàttaliku ñun ñi nga xamante ne bi dañoo nekk ci région yi reculé yi.
Xët bu bees kon ubbeeku na mu ñeel transport en commun ci département bu Kanel. Des transporteurs yi nga xam ni ci seen dajek taskatu xabaar yi jaar nañ ci itam di sàqu ci nguur gi mu gën a baral jéego yi ngir tàmbali liggéey bi ñeel defaraat yoonu Dande Maayo diggante Matam ak Waoundé, waaye itam diggante Oréfondé ak Matam.
Ali Bandel ñoo jërëjëf. Ñu del si Ndakaaru, dem ba fële ca tefes bu Jàmmalaay. Benn baleine nag la ñu daal di gis ca tefes ba, fekk nañu mu dee. Baleine boobu ñu ne guddaay ba nag ëpp toll na ci 10 mètre ak 3, diisaay ba ëpp na 2 tonnes. Nit ñi nag ba ñu ko gisee rek daanaka ñëpp a fàq doon seetaan si. Dissa Préra, Pape Sangone Mbaye.
Mbir mi di ab kumpa si ñu bari. Ab baleine bu ndaw moo teer ca plage u Jàmmalaay ak Cambérène ci guddik démb gi. Bi bët setee nag mu am ñu bari di ñëw di xool jën wi ban façon jën la.
Suma ngande kay lii kay moom mosuma gis ni mënuma ko gëm sax daal. Affaire moom maa ngi koy doog a mës a gis nii. Xam nga rek ñu ne ay kii li ay laqkat lañu, xamuñu géej, voilà.
Démb si guddi la fi ñëw. Démb si guddi la fi ñëw. Démb si guddi bi ñuy entraîné ay 23 heures minuit, heure yooyu la génn.
Ay baleine yuy dee ci biir géej ba pare teer ci suñu plage yi nekkul lu bees fii ci Dakar. 2008 amoon na fi, 2018 am na fi, ba 2022 gi sax am na fi ab dauphin boo xam ne deewoon na ci biir géej gi waaye daal di teer ci suñu plage u Malika bi.
Miracle ndax place am la teere, ci tefes la teere. Géej gi bu ginnaxee parfois am na espèce yu bëri dañuy jéem a génn quoi, wala bu ñu toppee jën yu sew sewaan yi da leen di saaraanloo te des fois duñ mën a joggiwaat, duñ mën a yéegaat ci kaw.
Leen bu ndaw la. Waaw, chaque année dafiy génn, 3 ans muy ni muy génn. Ah, chaque 3 ans day génn parce que daaw 2017 génnoon na Yoff, 2015 bi passé génnoon na fi fee ne côté BCEAO bi. Instant yii nii 2022 bi génn na fii, génn na Cambérène. Ah, yàlla la xëy na xam nga.
Bébé baleine bi nag mu ngi am 10 mètre ak 3 di peser lu ëpp 2 tonnes. Loolu la ñu scientifique yi wax. En attendant ñoom ñu ngi jël ay prélèvement ngir def étude approfondie, waaye askan wi mu am si ñoo xam ne tàmbali nañ see xéewalu bu baax a baax.
Ñu koy jaajëfal bu baax di sa Prera. Ñu wax ci tàggat yaram, maa ngi koy wax léegi ci ndorteel li. France nag ak Maroc, jamono ji may wax ak yéen ña nga ca mi-temps ba, dem nañu mi-temps maanaam, waaye ba nëga ni France daal moo dugalugum benn ball. Basketball Africa League nag mooy ñetteel bi yoon ñu koy amal fii ci Ndakaaru nag, dana door 11 ci weeru mars bii ñu dëkkmal. Ñu fas yéene ko nag jeexale fële ca Kigali ca Rwanda, 27 lay doon ci weeru mai 2023. Ki ko xamle nag di organisateur yi, maanaam ñiy amal kon lu jam jongante boobu, dañu ci ànd ak Cheikh Sadibou Diarra.
Même dëkk yi dooraat mbir mi. Ñetteelu saison Basketball Africa League bi dina door ci Dakar ci weeru mars bii di ñëw. 12 club soqeekoo ci 12 réew ñoo ciy bokk. Ñooñu nag dinañ leen xaaj ci ñaari groupe ci weeru février bii di ñëw.
Léegi ñaari conférence la woon, Sahara ak Nil. Léegi quatre ñeenti équipe yi jiitu ci poule bu nekk dañuy qualifié dem Kigali. Nga xam ne loolu mu ngi am fa la ñuy nar a organiser finale yi le 21 ba le 27 mai. Dinañ ñëwaat si yeneen cérémonie yu mel nii pour annoncer équipe yi di nekk ci saison bi mais.
Basketball Africa League bi am yéene indi yokkute bu baax ci basket bu Afrique. Mu ngi yéene xëcc public bi ci stade yi ci saison wu ren ji.
Ñu bëgg que championnat locaux yi gën a dëgër, gën a compétitif, parce que loolu mooy nourrir passion bi fan wu basket yi am. Lépp looy gis ci niveau Basketball Africa League en termes d'organisation ak ni ñuy marketer suñu joueurs yi, équipe yi, loolu lañ bëgg équipe yi bu ñu delloo ci seen championnat locaux yi ak fédération yi liggéey ak ñoom pour que ñi niveau d'organisation yokkute. Ba loolu laa gis fii. Lu ñu gën a yootu nag ci année bi mooy vraiment amay nit di ñuy ñëw seetaan match yi ci terrain, parce que je pense que pandémie bi wàññi woon na possibilité yooyu lu bëri, mais foog naa ne que ak léegi fi ñu toll ci pandémie bi war nañ am nañ yaakaar.
Ndorteelu njaayum ticket yi sax dina am ci weeru janvier bii di ñëw.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Cheikh Sadibou Diarra. Mbokk yi, yéen it sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ci kanam tuuti Chérif Diop dina fi teew ngir jukkil leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.